Ayca papa, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg. Léegi ñu dem.
Waaw, avec la complicité de la régie, def nañ benn élément waxtaan tuuti ak jeudi, ñu dem xooli ko dikkaat. À tout de
Waa kay.
Ñu ngi ci seen rubrique jeunesse ak religion fii ci télévision Futurs Médias, ci seen plateau Yeewu Leen Plus. Tey nag ñu nekk ci école bi nga xamante ne moom mooy lycée Maurice Delafosse. Ah.
Waaw.
Gars yi, na ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm. Ah, baa bi dafa kii de, dafa xaw a sedd de. Nu mu demee noonu?
Garab bi la.
Garab bi lay. Ah, daa mel ni ñemewu leen caméra bi de. Ah, ñeme leen ko nag. Tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo, muy lan? L'habillement des jeunes garçons. Xale góor yi seen habillement, gis ngeen nu mu demee de. Ay pain la ñuy def, di def ay chaîne, di def ay dégradé, ñoom dabala, ñoom seen ñoom check down. Am na ñu nekk ci banc bi nag, d'accord nañ nag ci habillement boobu, ñenn ñi tamit d'accord ñu. Dama koy nuyu, soxna si, maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Émilie.
Émilie, Émilie, yow d'accord nga ci xale góor yi sol pain yeeg yooyu?
Waaw, d'accord naa si bu baax, ndax dañ cay toll, dafa xew. Waaw, dafa xew, waaw.
Dafa xew moo tax ñu koy def.
Waaw, dafa xew, ku nekk ak sa jamono, ñun dañoo tolloo xew, dañ koy def ba mu baax, waaw.
Moo tax ñu koy def. Ay ca yow soxna si, yow noo jàngatee loolu?
Mën naa ne man du ma ne je ne suis pas pour pain, parce que jamono bu nekk ak style am. Mais man li may bañ mooy style bi en général, maanaam takk chaîne, di def ay yëfi. Mën naa ne léegi góor ñi ngi solo comme ay jigéen. Dangay gis góor bu solo wan la ginnaaw, nga foog ne jigéen la. Sol rose, couleur rose du pour góor. Nga gis góor bu wàccee tubayam bi ba boo ko gisee sa xol bi jeex. Man loolu laa d'accord.
Dëgg la. Ba tax na maa ngi dégg am na benn surnom bu ñu leen a jox, dañ naan jàpp naan leen koo bay. Waaw, damay dégg ñu naan koo bay, yow.
Ah, moom damay musu ci kooba moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Man dama jàpp ni góor boo demee bañ lay méngale jigéen, boobu sa góore des na quoi, waaw.
Daal maanaam da ngaa bëgg muy góore.
Ba mu mat sëkk kay.
Mat sëkk.
Waaw.
Am na keneen ku ñu rejoindre ci banc bi moom itam. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Ibrahima Gueye laa tudd.
Élève nga, da ngay jàng?
Ah, étudiant la, CFPC la ne.
Noo gisee tey thème Yeewu Leen Plus bi?
Ah, thème bi moom, noo ko gisee doon lu am solo, parce que gis nañ fi nit ñi sol loo xamante ni jaaduwul daal. Da ngay gis koo xamante ni des fois nga gis sax góor mu sori loolu, nga koy teg góor wala jigéen, parce que ni ñuy solo moo baaxul. Léegi nag jeunesse bi ñoom ñoo amatul repère, amatul modèle. Ku dem amatul modèle nag, waaw, mode bi da lay topp rek, te mode bu la toppee moom musiba naar waa rek lay liggéey. Waaw, loolu laa ci.
Ñoom nee nañ jeunesse bi amuñu repère, te yow tu es pour pain ak ñoom seen.
Mais dañ ci toll. Jamono buñ ci tollee dañ koy dox ba mu mat. Xoolal ay yii, dafa baax, dañ koy sol li dundal suñu xol. Waaw, ñu dañ ko bëgg, dafa rafet.
Xam naa leen nag, booy dox da ngay dox ci loo xamante ni da ngay xam sa temps. Ñun xamuñ suñu temps. Boo xamoon sa temps ñaata lay toll, ci ngay mën a doxee sa ndaw. Mais xamoo sa temps nu mu toll, da ngay jël sa temps.
Mbokk mi noonu, ndaw ñàngoog, gis nga, tabarakallahu, ñi ngay bàyyi jéem a sol lu bon, nekk ci lu bon, nekk ci lu baax, waaye itam bàyyee wax façon terme yi nga xam ni génn nañu ko, nga xam ni dara yiwu ci, ñu delloowaat seen bopp, xam li leen fi indi li mu doon, ak it ki leen fi indi ku mu doon, ndax ndaw mooy defar réew ëllëg. Biti Madior, yaakaar na ndaw ñi ñu ngi wàññeeku benn par benn.
Aïcha papa, ce sont les jeunes. Gis ngeen élément bi nu ñu ko waxee. Au fait, suñu débat bi tey, ça parle de xale góor yi seen style nu ñuy solo par rapport ak ñenn ñi. Ñenn ñi dañuy sol ay pain, di def ay dégradé, ay dabala ak ñoom seen. Ñenn ñi dañuy sol correctement daal. Man mun naa wax nañ seen habillement dafa correct. Par contre am na ñenn ñoo xamante ne tey ji bu ñu génnee di dox, seen yëre yi serré yu ñuy sol, te ñu nekk ay góor, sol ay tubéy yoo xamante ne dafa serré. Franchement, yow bu ñu la wanee ginnaaw, góor sax, jigéen sax nga leen di teg papa. Loolu tamit war nañ ci wax. Dégg nga ndaw ñi, débat bi ma ci def, waxtaan naa ak ñoom papa, mu ngi noonu.
Incha Allahu taala. Jërëjëf sama doom Biti Madior.